Ma tuddee ko Habiba Seytaan. Mu ngi wax naan Muhammad ibn Abdul Wahab ñim doon reykat mooy ñi nga xam ne dañoo jëloon seen jaasi ne taxaw ngir gàllankoor ko si lim bëgg a woote, gàllankoor ko si lim bëgg a woote. Mu ne ñooñu la Muhammad ibn Abdul Wahab doon xeexal, ñooñu la doon rey. Li sëñ Ubaydu Rabbihi wax, loolu laay wax, mooy Habiba Seytaan dafa gëstuwul, deful ay recherche. Man nag maa ngi koy digal mu bañ a parparloo, na dem gëstu ji, dem recherche yi te Yàlla tax, jàng ay téere yi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind, waaye jàng ay téere yi nga xam ne ay taalibeem si boppam ñoo ko bind si moom. Maa ngi koy delloo si téere bu ñuy wax Muallafaat al Cheikh al Imam Muhammad ibn Abdul Wahab, Fatawa wa Masail Muhammad ibn Abdul Wahab. Maanaa téere bi maa ngi ko tiim ni ay question la yoo xam ne dañ koo laajoon Muhammad ibn Abdul Wahab, moom mu siy tontu. Laaj bi, al masalatu thaniya, deuxième laaj bi, sa'alani sharifu. Lii may wax ni Muhammad ibn Abdul Wahab ci boppam moo ko wax, moom moo koy wax. Maanaam day leeral ñan lay xeex ak day leeral ñan ci boppam lay def ay yéeféer. Ñu xool nag ba xam Habiba Seytaan li mu wax sànq ne ñim doon xeexal mooy ñi nga xam ne dañoo bocc ca jaasi bëgg koo rey, ñooñu la doon xeexal. Loolu Muhammad ibn Abdul Wahab weddi na ko si ay bindam. Mu ni sa'alani sharifu amma nuqaatilu alayhi wa amma nukaffiru arrajula bihi. Sharif bi daf maa laaj, sharif maanaa ki nga xam ne njabootu, maanaam si aalu bayti rasul la bokk, ndax Màkka ña ko méngoo woon ay surafa ñoo fa nekkoon, méngoo Màkka ay surafa ñoo xam ne ay sëtu yenent bi la, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo nekkoon Màkka. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab na sharif bi daf maa laaj ñan la ñuy xeex, maanaam ñan la ñuy xeex, ñan la ñuy rey ak ñan la ñuy takfiir. Déglu leen bu baax. Nee na fa axbartuhu bis sidqi, ma xibaar ko si wax joo xam ne wax dëgg la, wax ko dëgg, wax sharif bi dëgg. Lii may wax demal si Fatawa wa Masail bu Muhammad ibn Abdul Wahab si page 9. Mën naa taal sama caméra wan leen ko. Mu ne wa bayyantu lahu alkaziba allazi yabhatu bihi al aada, noon yi tuuma gin may tuumaal ak nar gi ñuy nar, ma leeral ko ne ko loolu dañuy tuuma rek, waaye lin may sosal ak yooyu noonu dara du si dëgg. Fa sa'alani an aktuba lahu, sërif bi demandé ma pour ma bindal ko, maanaam bu ma yem si wax rek, waaye naa bind lettre boo xam ni dama siy leeral man Muhammad ibn Abdul Wahab ñi may takfiir ak ñi nga xam ne ñoom lay jihaadal. Allahu akbar. Léegi ñu xool Muhammad ibn Abdul Wahab ne arkaanul islam alxamsa awaluha alshahadataan, ponk l'islam yi juróom, bi si njëkk mooy ñaari baatu seede yi, summa al arkaan al arbaa fal arbaa. Ponk l'islam mooy tudd ñaari baatu seede yi, gannaaw ga nga teg si ñeent ponk yi des, taxawal julli, joxe azaka ak yesa aju extra. Mu ne iza aqarra biha, ki nga xam ne saxal na ko, boo ko saxalee, wa tarakaha tahaawunan, mu bàyyi ko ngir doya dal ko, maanaam saxal nga ne Yàlla rek lañu war a jaamu, yenent bi Yàllaa ko yónni, nga saxal julli, saxal woor, saxal yesa aju. Mu ne fa naxnu ñun kat wa in qaatalnaahu ala fi'liha, donte xeex na nag moom, jihaada nañu ak moom si jëf jooju mu jëf, fala nukaffiruhu bi tarkiha, duñ ko takfiir nag si bàyyi loola. Kon benn ngi noonu, sëñ bi, lii leer na wala leerul? Mu ne ñi nga xam ne saxal nañ ne Yàlla buur la, yenent bi Yàlla ko yónni, saxal ponk lislaam yi, taxawal julli, joxe azaka ak yasa aju bam jeex. Mu ne ñun donte ki saxal loolu lépp te bàyyi ko ngir tayal, jihaad nanu ak moom si jëf jooju mu jëf, mu ne duñ ko takfiir si bàyyi gi mu bàyyi loola. Léegi mu tegaat si ne wa aydan nukaffiruhu ba'da taarif ida arafa wa ankara, naka noonu itam dañu koy takfiir gannaaw ba mu xamee loolu ba noppi weddi ko. Maanaam bu xamee ne Yàlla lanu war a jaamu, mu weddi loolu, dañ koy takfiir. Fa naqulu a'daa'una maana ala anwaa. Léegi suñuy ennemi ay façon lañ. Muhammad ibn Abdullah mooy wax, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ jàppee ennemi, ñoom lañ jàppee noon, danoo nekk si ay xaaj, ay façon lañ. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy jihaad, ñoom la ñuy xeex, ñoom la ñuy rey, ay façon lañ. An nawu al awwal man arafa anna tawxida diinullahi wa rasulihi alladi adharnaahu linnaasi wa aqarra aydan anna hadihi al i'tiqaadat fi lxajari walshajari walbashari alladi huwa diinu gaalabi nnaas, wa maca dalika lam yaltafit ila altawxidi Wala taalamuhu wala daxala fihi wala taraka shirka fa haza kaafirun. Sëñ bi, lii dara gënu koo leer. Maanaam façon bu njëkk ki nga xam ne moom lañ jàppee ab ennemi, jàppee ko ab noon, nga xam ne dañuy xeex ak moom, dañuy jihaad ak moom, dañ koy rey, mooy ki nga xam ne xam na tawxiid. Tawxiid mooy diine Yàlla ko bi yeneen taam, nga xam ne tawxiid boobu ñun moom lañu feeñalal nit ñi. Ki nga xam ne gëm na loolu, waaye nag si biir gëm gi mu gëm tawxiid dafa am beneen pas-pas boo xam ne da koo fas, mooy dafa fas si ay xeer, fas si ay garab, fas si ay nit. Nga xam ne li ëpp si nit ñi loolay seen diine, mooy dañuy gëm tawxiid ba pare gëm ne xeer bi mën na def benn tasir, gëm ne garab bi, maanaam ñuy def ay tabarruk si ay garab, ay barkeelu si ay garab, ba pare gëm ay nit ne ñoom di ñaan ci seenu barkeek ya sa aju mën na def benn tasir. Muhammad ibn Abdul Wahab ne kooku kat bu fekkente ne gëstuwul ci tawxiid bii nga xam ne ñun moom la ñu feeñal, ñëw topp tawxiid boobu, bàyyi i'tiqaad, maanaam pas-pas yooyu mu pasoon ci xeer ak garab ak nit, tàbbiwul ci sunu woote, bàyyiwul bokkaale. Luy bokkaale mooy i'tiqaad, maanaam fas googu mu fasoon ci xeer geeg garab geeg nit ki lam sa fasoon, doonte gëm na tawxiid. Muhammad ibn Abdul Wahab ne fa haza, kii nii kat gëm tawxiid ba pare amaat yeneen pas-pas ci xeer ak garab ak nit, fa haza, kii kaafirun, yéeféer la, nuqaatiluhu, dañuy xeex ak moom, même bu fekkente na rey mën na see am, bi kufrihi, ci sababu weddeem. Lu tax? Parce que dafa xam ñun lu ñuy woote mooy tawxiid te nangu koo topp. Lii may wax nii, Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind, doon ci tontu shérif bi ko posé woon question na ko: yéen ñan ngeen ni jihaadal, ñan ngeen ni xeexal? Kon Muhammad ibn Abdul Wahab leer, maanaam kii waxul ne fi pour ñu xeex ak moom faaw mu botti jaasi pour xeex ak ñun, maanaam de telle sorte que xam na tawxid, gëm na tawxid, waaye nag ci biir gëm gi mu gëm tawxid bii nga xam ne ñun moom la ñuy woote, moom daa gëm leneen, te mooy dafa gëm na xeer bii kat am na benn tasir, mën na see tabarruk, garab gi mën na see tabarruk, mën naa ñaan Yàlla si barke nit wala si barke waliyu wala si barke yenent bi. Mu ne kii yéeféer la, dañuy xeex ak moom. Deuxième façon wu nit bi ñuy xeexal, mu ni man arafa zalika kullahu walakinahu tabayyana fi sabbi diini rasul maa iddiaihi annahu aamilun bihi, mooy koo xam ne xam na loolu lépp, waaye nag dafa ŋàññi diine yenent bi, ànd ak loolu muy woote woone moom day jëfe diine. Wa tabayyana fi madxi man abada Yusuf wa man abada Aba Alin wal Xadir min ahli alkuwait wa faddalahum ala man waxada wa taraka shirka. Mu leer naññ ne day tagg ñuy jaamu Yusuf, di jaamu Aba Alin, di jaamu Xadir si waa Kuwait, gënala leen si ku koo xam ne dafay wéetal bàyyi bokkaale, maanaam jël ñooñu teg leen sunu kaw, ñun ñi nga xam ne si tawxiid la ñuy woote. Mu ne kii kat fa haada a'zamu min al awwal. Kooku la Yàlla di wax: fa lamma jaahum ma arafu kafaru bihi fa laanatullahi ala alkafirin. Kooku tamit dañuy xeex ak moom, dañuy jihaad ak moom. Kon kii mooy deuxième nit bi. Troisième façon ku ñuy xeex ak ba pare di jihaad ak moom, di ko takfiir, mooy kan? Mu ne man arafa tawxid wa ahabbahu wattabaahu, ki nga xam ne xam na tawxid, bëgg tawxid, topp tawxid.
Doo taxaw xel li yow.
Wa arafa shirka wa tarakahu, mu xam bokkaale ba noppi bàyyi ko. Déglu leen mbokk yi bu baax. Muhammad ibn Abdul Wahab wallahi da doon takfiir ay jullit, te dafa feeñ ci ay mbindam, ay jullit la doon xeexal, moom moo ko wax ci làmmiñam. Déglul bu baax. Ñetteelu façon wu nit ki ñuy xeexal mooy koo xam ne arafa tawxid, xam na tawxid, wa ahabbahu, mu bëgg tawxid, wattabaahu, mu topp tawxid, wa arafa shirka, mu xam bokkaale, wa tarakahu, ba noppi bàyyi bokkaale, walakin yakrahu man daxala fi tawxid, waaye dafa bañ ku dugg si tawxid, ku tàbbi si tawxid, maanaam daf ñoo bañ ñun, daf noo jàppee ennemi ñun. Wa yuhibbu man baqiya ala shirki, bëgg si ku des si kaw bokkaale. Fa haza aydan kaafirun, kii tamit yéeféer la. Lii Muhammad ibn Abdullah moo ko wax. Ki xam tawxid, bëgg tawxid, topp tawxid, bàyyi bokkaale, waaye nag ñun ñii nga xam ne ñoo feeñal tawxid daf ñoo contour, def ñu ennemi. Nee na fa haza aydan kaafirun, kii yéeféer la, dañuy xeex ak moom, dañuy jihaad ak moom. Ana ku mën a layal lii? Ku mën a layal ne ku xam tawxid, bëgg ko, topp tawxid, bàyyi bokkaale, xam bokkaale ba ko, Ba pare nangu, maanaam bañ ne kuréel bii sax, kuréel sàngam, man bokk kuréel bii bokkuma si, man duma wahabiste, topp ma Muhammad ibn Abdul Wahab, topp ma ña ànd ak moom. Muhammad ibn Abdul Wahab ne kooku yéeféer la. Kan moo mën a layal li? Man jullit laa, xam naa tawxid, Yàlla képp lanu war a jaamu, bëgg naa ko, topp naa tawxid, xam naa bokkaale, bàyyi naa ko, sori naa ko, waaye nag man duma wahabiste, duma wahabiste, topp ma Muhammad ibn Abdul Wahab. Muhammad ibn Abdul Wahab nag fa haza aydan kaafirun, kooku tamit yéeféer la, donte nangu na tawxid, topp na ko, waaye comme nanguwul topp waa tawxid mooy ñun, te ñun ñooy jullit ñi, kooku bañ gi mu ñu bañ a topp dañ koy rey. Kon kooku da doon woote par la force da ngeen di topp maanaam sunu manhaj, sunu yoon, sunu tariqa. Fi may daanalee mooy ñeenteelu façon bi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab moo wax si làmmiñam ne ñooñu lay xeex, ñooñu lay jihaadal, ñooñu lay rey. Te lii lépp ñu ngi si soxla dalil, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi siy soxla dalil. Mu tegaat ci ne ñeenteelu nit ki ñuy xeex di jihaad ak moom di ko rey mooy man salima min haza kulluhu, min haza wala kullihi, man salima min haza kullihi walakin ahlu baladihi musarrixuuna bi adaawati tawxid wa ittibaaci ahli shirki wa saacuuna fi qitaalihim wa yatacaddar anna tarkahu watanahu yasuqu alayhi fa yuqaatilu ahla tawxid maa ahli baladihi wa yujahidu bi maalihi wa nafsihi. Fa haza aydan, Muhammad ibn Abdul Wahab nee na fa haza aydan kaafirun, fa haza aydan kaafirun. Subhaanallah, man anta ya ibna Abdul Wahab? Yow yaay kan, yow doomi Abdul Wahab gi? Ba tax na ku ànd ak yow nga jàppee ko ab jullit, ku wuuteeg yow bañ a ànd ak yow nga jàppee ko ab kéeféer. Man anta? Xanaa jàngoo xadiisu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ni maanaa boo waxee sa mbokku jullit yaa kaafir, bu ko doonul kufur googu nga ko jiim day delluwaat ci yow. Yow Muhammad ibn Abdul Wahab, xanaa jàngoo tabtaxuuna arada alxayaati dunya? Ku sànni si yow ak jàmm, ku la yéene jàmm, xeexut ak yow, boccewul jaasi, donte dafa wuuteeg yow pas-pas, mais yaa ngi dégg mu ne moom jullit la, sikk nag yow jàmm ak salaam, bu ko wax ne ko lasta mu'minan, yow doo ab jullit. Yow Muhammad ibn Abdul, xanaa aaya boobu jàngoo ko? Tabtaxuuna arada alxayaati dunya. Kon yaakaar naa lii ma fi rotal nii dafa leer naññ, leer na naññ. Léegi maa ngi guddal. Lii nag Muhammad ibn Abdul Wahab loolu la jàngal ay taalibeem, mooy ku wuuteeg yéen pas-pas takfiir leen ko, jàppee leen ko ab yéeféer, jàppee leen ko ab yéeféer. Lii la jàngal ay taalibeem, moom la leen jàngal. Luy preuve bi, demal ci Alqannuuji, téereem bi mu tuddee ad diinul xaalis, volume 1 page 140. Qannuuji taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab la, nee na sa téere boobu taqlidul mazahibi min ashirki, topp mazhab si bokkaale la bokk. Maanaa nga ne man maliki yu laa, si mazhabu imam Malik laa bokk, wala man si mazhabu Ahmad ibn Hanbal laa bokk, wala si mazhabu diw, mazhabu diw. Qannuuji nee na loolu bokkaale la. Demal si téere bu ñuy wax al majmuul mufid min aqidati tawxid. Kan moo ko bind? Ki ko bind mu ngi tudd Ali ibnu Muhammad ibnu Sinan. Masjidu Nabawi la doon jàngale, mudarris la woon sa Masjidu Nabawi, doon na jàngale tamit si université wahabiste bi ñu tuddee aljaamiatul islamiya. Demal si téereem bi mu tuddee al majmuul mufid min aqidati tawxid, sa page 55, wax na fa ni: ayuha almuslimun, laa yanfau islaamukum illa ida aclantum alxarba al ashwaa ala hadihi turuq alsuufiya faqadaytum alayha, qaatiluuhum qabla an tuqaatilu alyahuuda walmajus. Ali ibnu Muhammad ibnu Sinan wax na si téere bii di al majmuul mufid min aqidati tawxid, pas-pasu tawxid, nga xam ne nongal Muhammad ibnu Abdul Wahab la. Lu mu fa wax? Nee na fa: yéen jullit ñi, seen lislaam du leen jëriñ mukk lu dul na da ngeen feeñal guerre gu métti si waa tariqa suf, si tariqa sufiyanke yi. Xeex leen ak tariqa sufiyanke yi, jëlee leen fi mboolem tariqa sufiyanke yi, rey leen képp koo xam ne sufiyanke la avant ngeen rey juif yi ak majuus yi. Kon wahabist yi takfiir nanu jullit ñépp, seeni boroom xam-xam. Demal ci téere bu ñuy wax Fatxul Majid. Fatxul Majid sarxa la si kitaabu tawxid.
Nga dem ci page 190, sa téere ba wax nañ ne ahlu Misra kuffaar li annahum yacbuduuna Ahmad al Badawi, ahlul Iraq wa man xawlahum ka ahli Aman kuffaar li annahum yacbuduuna al Jilaani, ahlu Sham kuffaar li annahum yacbuduuna bna Arabi, wa kazalika ahlu Najdin wal Xijaaz qabla zuhuri daawati al wahabiya wa ahli al Yaman. Waa Misra ay yéeféer lañ. Lii mu ngi si fatxu, mu ngi si, dégg nga, Fatxul Majid. Waa Égypte ay yéeféer lañ ndax dañuy jaamu Ahmad al Badawi. Waa Iraq ay yéeféer lañ ndax dañuy jaamu diw. Waa Amaan ay yéeféer lañ ndax dañuy jaamu Cheikh Abdul Qadir Jilaani. Waa Sham ay yéeféer lañ ndax dañuy jaamu Ibnu Arabi. Waa Najd, waa Xijaaz, avant Muhammad ibn Abdul Wahab di ñëw, ñoom ay yéeféer lañ woon. Kon maanaam papay Muhammad ibn Abdul Wahab ci gàttal yéeféer la. Ay maamam, mën naa la tuddal ay maamam ba si Tamim, ay yéeféer lañ. Avant Muhammad ibn Abdul Wahab di ñëw, ñoom ñëpp ay yéeféer lañ. Demal ci téere bu ñuy wax Isaaru Tawxid. Téere boobu boo fa demee da nga fa fekk ñuy takfiir sufiyanke yi, di takfiir ñoñ tariqa yi. Demal ci yenn ci xalaqaat yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoom ñoo koy def ay émission yoo dañ leen fa invité. Dem nañ bay takfiir kuy julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko utal lim. Dem nañ bay takfiir kuy wax laa ilaha illa Allah di ko utal lim. Dégg nga wax ji? Dem nañ sax bay wax ni maanaa sayida Xawa si boppam, nga xam ne soxna la woon si Aadama. Xannuuji si téeréem bii mu tuddee ad diinul xaalis, boo demee si page 160, wax na fa ne alsaxiixu anna shirka innama waqaa min Xawa faqat duuna Aadam. Ah, Xawa dafa bokkaale Yàlla, moom dafa bokkaale, mais Aadama nag bokkaalewul. Moom la sànq sëñ Ibra doon leeralal bayloo mu di ko wedde. Muhammad ibn Abdul Wahab moom daa saxal ni Aadama ak Xawa ñoom ñaar ñëpp bokkaale nañu Yàlla, waaye bokkaale ga nag shirkun fi tasmiya, waaye nekkul shirkun fi l ibada. Te loolu soxla nañ si lay si Alxuraan ak sunna. Maanaam saxaaba yi sax muccuñu si wahabiste yi ak salafiste yi. Demal ci Iqtidaau Siraatil Mustaqim, demal ci Iqtidaa Siraatil Mustaqim. Ibnu Taymiya mi nga xam ne mooy sëriñu Muhammad ibn Abdul Wahab dem na bay gaaral as-saxaabiyul jalil, saxaaba bu mag boobu di Abdullahi Ibnu Omar. Lu tax mu koy gaaral? Ngir ne dafa topp yenn si ay bërëb, yenn si ay place yoo xam ni Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na faa jaar taxaw fa julli. Ibnu Taymiya gaaral Abdullahi Ibnu Omar ngir lan? Ngir ne dafa jaar si ay place yoo alayhi salaatu salaam taxaw julli, mu di fa muy toppaat place yooyu ngir barkeelu si li fa Yenent bi julli. Ibnu Taymiya gaaral ko ba ne wa zalika zariatun ila shirki. Maanaa loolu Abdullahi Ibnu Omar def kat dafay pousser nit ki si bokkaale. Bun Baaz takfiir na Bilal Ibnul Xaaris al Muzni. Yaa ngi dégg? Bun Baaz takfiir na ko. Dégg nga? Soo demee si
Salaamaaleykum.
Ibnu Usaymin téeréem bi mu tuddee Liqaaul Baabil Maftuux, nee na Alxaafiz Ibnu Xajar al Asqalaani, al Imaamu Nawawi, Ibnu Usaymin nee na ñoom ñaar laysa min ahli sunnati, bokkuñu si ahli sunna.
Salaamaaleykum, baal ma àq de grand. Dam la bëgg poser benn question rek, maa ngi jégalu.
Léegi xaaral ma avant may daaneel. Léegi man xam nga lan laa bëgg, sëñ bi, mooy hélas bu dee ñoom wahabiste yi, wax dëgg fa Yàlla, ñoom li nekk dëgg la. Yow taal nga sa panel, doo tiijaan, doo murit, bokkoo si tariqa. Ngir Yàlla kub yeneen taam nanu fi ñëw leeral ne Muhammad ibn Abdul Wahab nit ku baaxoon la, nit ku selloon la, ay yéeféer la doon rey, amul ay njumte si ay mbindam. Bu fekkente ne loolu dëgg la, nañ ñëw fii leeral ko. Ñun loolu.
Loolu moom xaarim Quran, incha Allah man maa ngi fii. Sa kàddu lay xaar mu daanu, sa kàddu lay xaar mu daanu, incha Allah ma jël loolu.
Moo ñu fi
Ñu ngi fii, loolu moom du wax daanee rek si soobee borom.
Dama leen wax ngeen tapoter si suuf parce que mënatuma agrandir kenn, mënuma sax agrandir sama bopp. Donc live bi dafa nekk, xaw ma dafa planté wu, xaw ma, je sais pas. Mais quoi qu'il arrive, Ahend mi ngi fi, moom dina mën a expliquer kan mooy Mohammed Ibn al Wahhab, c'est l'essentiel. Khadimul Quran mi ngi fi, Ousmane Fall a ngi fi, Ying Yang aussi, yaa Khalil mi ngi si suuf, maa ngi koy gis si suuf. Donc ça va être intéressant. Léegi, étant donné que moom dafa ñëw pour indi contre-pied si lu ñuy wax, Ousmane Fall, boo mënee jël 2 minutes s'il te plaît, comme ça après ñu bàyyi ko mu ñëw, bu fekkee ni dérange.
Merci beaucoup. Du ma yàgg sax, je vais être très bref. Maa ngi lay remercier ci opportunité boobu nga may. Man ñaari point rek laa bëgg a soulever dans ces 2 minutes aussi.
Benn premier point, El Hadj, gis nga nit ki loo ko bañ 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 bu ko sosal. Da ngay dégg wahabis yi naan sofiyanke yi dañuy dem ci ay bàmmeel di ñaan bàmmeel. El Hadj, nit nga, man dem naa ba tàyyi, man affaire boobu dafa ma mës a poser problème, wax jooju, parce que man ñaata yoon laa dem ci ay xëbru di ziar, mais ki toog sama wet di ju di ñaan, man du ma dégg sax li muy wax. Mais man ni, mais man ñii lan li man, j'aurais vraiment souhaité vivre cette expérience, gars yi li ñuy wax, parce que musuma gis man ku ma toog muy ñaan, may ñaan, ma dégg li muy wax. Man musta am. Ma ne man xëy na peut-être j'ai pas assez voyagé wala, mais vraiment bëggoon naa ñoom loolu ñu leeral ma ko. Yow El Hadj, dem nga ci jumaa julli ba tàyyi, jumaa ñi sëlmal, kenn ku ne toog di ñaan. Nde El Hadj, ndax ki toog di ñaan di nga dégg la muy wax?
Déedéet.
Ki non, ça dafa am yoo xamee ni jarul sax wax ju bëri, da ngay xool dans quel contexte c'est possible ça. Mais man dem naa ci xëbru ba tàyyi, Touba, dem naa ay màggal, dem naa fu ne, mais musuma dégg ki nekk sama sa sërëg li muy wax, musuma ko dégg. Moo tax man loolu ñuy wax dafa ma jaaxal. Léegi man damay def ay recherche aussi ci ñoom. Léegi man j'ai compris la cause. El Hadj, damay teg fii, ça fait à 10 secondes, bëriwul. Fawzan seen kilifa la ñoom, kenn ci ñoom. Ndeke ñoom problème bi du ay dem di ñaan ak naan dañuy jaamu bàmmeel. La vraie raison, c'est que ñoom dem ci xëbru di ko ziyaare, dañ ni loolu dafa xaraam. Damay dégg, dama lay tegal nga déglu. Fawzan dañ koo laaj, benn journaliste moo ko laaj, vidéo la, ni ko ndax dem xabru yonent bi ziyaare ko baax na wala déet? Mu ni dafa xaraam. Kon nag gis nga ku xaraamal dem ziyaare xabru yonent bi, leneen lu nit def du ko wax ni carrément dañ la tere, mais dañuy lay pour bañ, parce que du ñu joxe explication yoo xam ne dañ naan aux yeux des gens dañ naan non, ça c'est pas une raison qui tient quoi. Mais dañuy mbubboo naan da ngeen fay dem di ñaan di jaamu bàmmeel, mais la vraie cause dama la koy may nga déglu, xaaral. Donc nañu dama bëgg nit ki loo ko bañ bañ waxal ko dëgg, mais di jël ay explication fallacieuse naan dañuy jaamu ay bàmmeel. La vraie raison mi ngi nii, ba ci yonent bi ñoom dañuy waroo faa dem di ko ziyaare. Déglul Fawzan.
نعم، سؤال الآخر يقول: هل تشد الرحال لزيارة قبر الرسول صلى الله عليه وسلم؟
لا، هذا حرام وبدعة وشر. لا يسافر الإنسان لأجل زيارة القبور، لأن هذا وسيلة إلى الشرك والعياذ بالله. نعم.
Su leerul ma teg une deuxième fois ngeen déglu. Journaliste da ko laaj, mu ni ko dafa xaraam. Baatu xaraam la njëkk a tàmbalee réponse am.
Xaaral.
نعم، سؤال الآخر يقول: هل تشد الرحال لزيارة
Ah,
Sant Yàlla, mun naa la wàccee ma yégal Tor, s'il te plaît? Dafa def demande comme ça mu am contradiction. Après dinaa la yégalaat incha Allah.
Waaw, dama am.
Ok.
Voilà, El Hadj, déglul, xoolal, yàggul, 10 secondes la rek.
Vas-y, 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 tegal.
نعم، سؤال الآخر يقول: هل تشد الرحال لزيارة قبر الرسول صلى الله عليه وسلم؟
لا، هذا حرام وبدعة وشر. فلا يسافر الإنسان لأجل زيارة القبور، لأن هذا وسيلة إلى الشرك والعياذ بالله. نعم.
Voilà, léegi su ma amaatee temps damay ñëw. Gis nga sànq bi ngeen bi fi xabba laa nekkee laa yéegoon li ngeen di wax. Xam nga li naan l'aveu, c'est la mère des preuves. Damaa yor fatawa docteur Lo, ay mbokkam ñoo toog di ko laaj. Su may opportun naa leen ko tegal. Dañ ni ko trois questions la ko posé, ni ko dañoo dégg ni Abdul Wahab nitu.
Jégalu de, xaw ma lu xew, mais live bi, gars yi, boo leen ko tapotewul nii la nar a def de continuellement, dafa nar a tëb. S'il vous plaît, tapote. Sànq maa leen di wax tapote leen, tapote leen live bi parce que Amul.
Ah waaye El Hadj. El Hadj, yow lii musiba la di. Bismillahi rahmaani rahim. Musiba naaru.
Ana frère bi doon wax c'est intéressant.
Ah waaye Cheikh El Hadj, loo lii sëñ bi.
Ousmane.
Sëñ Ousmane Fall, Ousmane Fall.
Ousmane Fall.
Fait une demande parce que gisuma la ci live bi de. Gars yi, ngir Yàlla, boo leen tapotewul live bi, gis ngeen lu muy def, ah, day tëb de. Ñëw leen waaye ngeen tapoté, s'il vous plaît. Yéen ñi mën a maye ay fleur, benn fleur, benn fleur baax na, comme ça dafay stabiliser live bi aussi. Damay def comme comment il s'appelle, Freedom. Gars yi, may leen fleur. Ana Ousmane Fall, s'il vous plaît. Ousmane Fall, ñëwal waay. Je le vois pas dans le live, hein. Incroyable. Ah, mais c'est dommage. Li mu doon wax am na solo.
Mais El Hadj moom li mu doon wax am na solo trop. Oui, yow tamit Di la waaw, di la jaajëfal.
Vraiment.
Xam nga, di la sant bu baax, ndax tey li nga permettre gars yi fi leeral ko am na solo, ndax combat bi dëgg la, Sofiane ci bëri xamuñu histoire bi réellement. Même ñoom ñi nekk seen biir tey, Abibala wane na ko, ndax tey bu fekkoon ne xamoon na lu nekkoon ci biir, maîtriser na histoire u Abdul Wahab, te pourtant wahabiste la, te maîtriser wu sax histoire bi. Donc ñaata booy ak ñaata doomu aadama ñu ngi leen di lëre, di leen dugal ci xeex bi, parce que affaire bi dafa yomb. Ñett ñii lañ ciy jéem a xëcc, mooy ki nga xamante ne dafa am par exemple feebaru faiblesse, ki nga xamante ne dafa am soxla alalu koom-koom ngir wàllum di dox ci diine te soxla na dara, dañuy ñëw, mën nañu ko proposer. Am na ñoo xamante ne seen problème mooy ñoom problème position ak deret ak xeet, ñoom problème boobu lañ am. Bu ñu gisee ni am nañ occasion boobu pour mën a exprimer wu, xeexee ko en même temps tarixa yeeg yooyu, boo yu bëri nga gis tey ñu ngi ciy xeex bi, loolu moo leen ci dugal. Nekkul sax doctrine Abdul Wahab mel na à 100% moo leen ci dugal. Donc affaire bi Abiba Lam yi leeral na ko. Kon bëri nañu bëri ñoo xamante ne ñu ngi ciy dox, récupéré nañ leen, te nekkul histoire doctrine Abdul Wahab ci boppam moom moo leen ci tax a dugg. Ñii koom-koom la, ñii position la, ñeneen ñi soxor, parce que gis nañ ni benn xeet wala benn doomu aadama, benn catégorie doomu aadama. Ñii tamit amuñu, c'est des victimes, dañ leen ci yar, tàggat leen ci, amuñu choix. Donc lu ñu def lu dul fi ñu leen jaarloo rek ñu jaar fa. Donc lii yëpp ay chaîne la yoo xamante ni gars yi war nañ xool ensemble yan motif ak yan yoon ak yan pexe la ñu war a def pour dimbali ci ñi nga xamante ne ñu ngi leen teg ci yoon yi nii. Donc man may remercier borom xam-xam yi fi yéeg, ndax lii wallahi azim buñ ko amaatoon muy leer di leer di leer di leer, léegi dëgg ji gaaw féete. Parce que ñun ñi sax nga xam ne ñu ngi woon ci mbir mi sax xamuñu ne sax maanaam lii moom mooy Lii moom mooy kii bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Mais wata wata yow, est-ce que duñ la may?
Yéen ñaa.
Waaw, est-ce que duñ la may?
Waaw.
Man da nga yàqamte de.
Voilà. Lo wata xaaral, wata yaa tax ma yéeg da wata xaaral, wata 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 xaaral, yow yaa tax ma yéeg, xaar ko mu daaneel après.
Xoolal yéen ñëpp.
Loolu laa moo tax ma yéeg.
Xoolal, non, Keita,
Non non,
El Hadj
may ma
dafa
may leen
pare après
yàqamti, dafa yàqamti, dafa yàqamti.
may leen wata mu posé question.
Non, Keita dafa yàqamti.
May leen wata mu posé question rek.
Xoolal, avant question bi, avant question bi, dama bëggoon, macha Allah, alhamdulilah, gis nga live bi muy signalé, dama toog gis gars yi ni ñuy xeexee, macha Allah, di def ay cœur, di def ay fleurs.
Waaw.
Kon macha Allah, yokk yàgg wér. Gars yi, yal na leen Yàlla fay. Fallait que je dise ça parce que dama toog di xool, gis affaire yi, xam nga, ba accepter. Léegi après dinaa poser sama question, mais fallait que ma wax lii, jégalu.
Waaw, aywa, jërëjëf. Kon waaw, aywa, kon yi ñang mën nga continuer, maa ngi jégalu.
Ok. Waaw, ok, waaw.
Ma wàccaat tapoté waa ba si kanam.
Amul solo.
Vas-y, tu peux rester dans le live, hein, Keita, mën nga toog.
Ouais, mais sëriñ si gars yi war nañoo yéeg. Ah, gis naa ñoom xaadimul Quran, ñoom xaadimul Quran ñu si suuf, nañ yéeg.
Bul dem.
Xaadim, envoyé naa la demande, yéeg leen.
Ma poser question bi léegi wala ma xaar?
Fii am na place. Waaw, posel question, posel, posel. Irada mu ngi fi.
Xam nga question bi ma bëggoon
Waa sëriñ yaa ngi fi.
Xaaral, xaaral,
poser.
Ah.
wata wata xaaral, wata xaaral. Ñi nekk Ami, ñi nekk ami ak Ousmane Fall, doo leen ko yónnee live bi, parce que moom lu mu doon wax am na solo de, vraiment.
Ok, good.
Live bi
Waaw, am problème, xaaral ma envoyé ko, xaaral ma ma dem ma xool ma kii.
Man Man Fall ay preuve ay preuve am la yor, valise preuve am la yor. Xaaral ma def ko, partagé leen ko mu ñëw.
Waaw.
Waaw, xaaral ma xool ko, bu fi nekkee man ma wàcc ma wàcc yéegal ko, xaaral.
Ok, macha Allah. Waaw, ki ma bëggoon poser question sax mi ngi nii, ñëwaat na. Grand, yaa ngi yor photo Mame Abdou Aziz Sy Dabakh, macha Allah, quelqu'un que je respecte beaucoup. Léegi man si li ma jot a comprendre moom mooy tu es avec da nga si al yaa ngi jëfandikoo ci Al Wahab. Léegi dama bëgg nga expliquer ma Al Wahab, yow fan la jaar ba am tur bi, si kan la jaar?
Non, moom du waxaabiste de, kii du waxaabiste de.
Oh, ok. Kon damay confirmer li ngay wax.
Mais mun na la tontu mais mun na la tontu Mata, moom mun na la tontu parce que moom am na si xam-xam si loolu.
Non, mais dama koy confirmer, kon dama koy confirmer.
Léegi Léegi xaaral, wata xaaral. Dafa am ku Hand mi ngi fii. Hand dafa bëgg a dindi peut-être que gars doon expliquer, il est pas du tout d'accord avec ça. Te man dama ko bëgg a déglu parce que yéen ñëpp vous êtes tous maanaam da ngeen
Si bàyyi ma wàcc, bàyyi ma wàcc yéegal xeen.
Hand mi ngi fi, mi ngi
Parfaitement raison.
Voilà, léegi xeen, vas-y, bismillah, ñu ngi lay déglu, grand.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di nuyu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal leen tawfiq, di ziyaara Elax borom live bi. Yow moom, wax dëgg Yàlla, defe naa ne.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.